Ala alihi wa sahbihi wa kulli man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bii, di leen baal xaq, di ñaan sunu borom jéggal nu te yërëm nu te musal nu ci seytaane. Incha allah sunu xutba tey ñu ko fas yéene jëmale ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne sunu borom moo ko teral, sunu borom moo ko ràññeele, sunu borom moo ko jagleel ci mbooleem ak juddu bu mës a am ci àddina. Sunu borom jël juddu googu def ko muy lu nuy nettali ba yowmal qiyaam ngir mbir yam ca def ak fi jamono tolloon, fi jamono lëndëme woon, jaamu xërëm bari woon, ak tooñ bari, bokkaale bari, ak lu baax néew lool, ba dëkkam boobu nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg di Makkatul Mukarrama ci jamono joojee ak la fa Yàlla defoon di Kaabatul Musarrafa, nga xam ne mi ngi woon ci guddi gu lëndëm. Sunu boroom ci la feeñale ab jaamam, ci la ko tànne, ci la ko ràññeele, ci la ko jagleel yam ko jagleel. Muy juddu goo xam ne jullit bu ci nekk am na ca jàngat, waaye jàngat bi lu muy jariñ mooy kii Yàlla wàcce ma ciw xeetam muy sama yenent, ndekete lii la Yàlla def ci moom. Yow jullit bi dana la gën a dimbale nga xam kooku mooy kan, waaye dana la gën a dimbale nga xam ne dëgg dëgg nag moo gën ci lu Yàlla bind. Te li tax mu gën ci lu Yàlla bind du juddu gi, juddu gi taxut, ndax kenn du gën ci juddu, du xam-xam bi ko Yàlla joxoon, du askan bi ko Yàlla jox, waaye leen rek moo tax mu gën te ñun ñëpp ñu mën ko caa roy, muy jikko ja. Te sunu borom bi mu koy tagg ci alquran mënoon na ko tagg ci yu bari, waaye jikko jooju la ko Yàlla tagge. Jikko jooju moom la Yàlla doon waajal, moo tax ci juddoom lu bari xew ci. Bokk na ca jamono jooje jinne yi dañ daan yéeg ba ca asamaan, ba weesu asamaan sii, di déglu xibaar yi nga xam ne sunu borom mi ngi koy waajal, bu ñëwee nettali ko seen moroomi seytaane yi ci kaw suuf. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bi mu naree juddu, jinne yéeg nañ ba sonn, saa yuñ bëggee àgg rek ay doj yu tàng jër bàyyi ko safara lañ leen di sànni, ñu daal di dëppaat. Wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan shadidan wa suhuba. Ba fam jeexee noonu doon nañ njortu ne lii musta am, ndax fañ daan àgg mënuñ fa àgg. Bu ñu nee bay bëgg a dem rek ay doj moo leen di dogale. Bokk na ca la xew ca juddu googee, yëfër ñi foofe ca Faris amoon nañ fa benn palais boo xam ne wax nañ ne lu mat 13 Yàlla ci ñenn ci ñiñ wax, Yàlla bu ci nekk am ku koy toppatoo ak di ko taaral. Gëmoon Yàlla yooya lool. Sunu borom ci juddug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu juddoo rek Yàlla yooyu yëpp dafa toj, pale boobu ñu ko dugaloon daal di toj. Bokk na ca la Yàlla def ca juddu googee, yëfër ñi amoon nañ safara buñ daan xam, wax nañ ne lu mu gàtt gàtt ëpp na 1000 at safara wa mustafay saa yuñ xëyee am ñu toog ca safara wa di xam. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo rek safara fa dafa fay. Am nañ ci ab dex buñ doon jaamu ba tey. Dex ga bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo rek dex ga dafa ñiis. Ñoom nag ba tey comprendre wuñ li xew. Lii lépp sunu borom mi ngi ko defee ci juddug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci at moomee mbokk yi ci la ku Yàlla jay mu ne woon moom Abraha day toji Kaaba ga, nga xam ne li ko Yàlla joxoon ci àddina ci ay moyen ak ay matériel ëpp na. Yàlla jay ko lool ba mu jàpp ne mën na lu ne. Bañ ko waxee Abdullah mi nga xam ne jamono jooja moo doonoon kilifa ga, kilifa dëkk ba, moom nag amu ci pexe, ndax xam na ne kii mënta jàmmaaroon moom ci benn pexe, Yàlla rek la ko mën a bàyyeel. Lim wax mooy anna lil bayti rabban sawfa yaxmiihi. Kaaba gi mu bëgg a toj am na boroom, boroom dana ko aaral boppam, boroom dana ko aaral boppam. Abraha bi mu jiitalee ay ñayam, ñenn ñi ne nañ ay giléem ci lañ bokk.
Ñi ngi dem ak ay matériel am yi mu koy tojee. Bañ jàkkaaroo kaaba gi, ñay ya moom mënatuñoo dem. Mu dóor ba sonn, lu ne def na ko, waaye ñay ya moom ñu taxaw rek. Mu wàññi leen, ñay yi continuer di dem, mu wëlbatiwaat leen kaaba gi, ñay yi taxaw. Lu mu mënti def ñay yi taxaw. Moo tax Seydina Busayr di wax ca Burdatul Madih, nee na keroog Yàlla dafa jël xel bi Abraha amoon def ko ca ñay ya, jël ñàkk xel gi ñay ya amoon def ko ca Abraha. Ndax ñay lu muy ñàkk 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 xel xam na ne nag kaaba gii bu ko tojee musiba dana wàcc. Moo tax ñu daal di taxaw. Juddu googee mbokk yi, li ca Yàlla xewal yéeme na ci leer goo xam ne loo sori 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 yaa ngi gis ak leer, guddi gi leer naññi. Nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayri xurumi. Nga xam ne foofee ca Qaysar ak Makka diggante bu soree la, te boo tollee Qaysar googee da nga gis ak leer bu bàyyi ko Makka, te xamoo leer gii mosoo koo gis lu ko waral, te ñun ñëpp xamaguñu li xew. Ba tey jii nekk nañ fi ba jóge fi, xamuñ ne juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam googee la Yàlla teral. Moo tax ña doon def lu baax Yàlla yëkkati na leen ca juddu googu, ca juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam googee. Ña bewoon daan jaamu xërëm, Yàlla jay leen, keroog Yàlla toroxal na leen ca juddu googee. Usmaan Ibnu Abil Aas nee na yaayam nettali na ko, nee na fekk na bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, nee na booba moom ak Aminatu bintu Wahb ñoo toog, waaye nee na yaayam nee na ko keroog dafa am leer goo xam ne leer gi yéeme na ba mel ni biddiw yi dañuy daanu. Inni la axaafu an yaqa'na alayya. Ba mujj man dama tiit ne est-ce que biddiw yi du daanu ci sama kaw ngir leer bu tar. Juddu googee nag kenn la ko Yàlla defal muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy ak jagoo ci moom. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu ko Yàlla di teral lépp nag, teraanga gi ànd na ak ay nattu yu metti, ndax Yàlla noonu lay defee ab jaamam. Lépp lu mu la terale faw mu ànd ko ay nattu ngir nga mën a xam teraanga googee, ngir nga mën ko téye. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa juddu gisul baayam, ndax bi ko yaayam ëmbee, ngeen baal ñu ci kàddu bi, bam am 2 weer, ñenn ñi ne 3 weer, ci la baayam gaañu. Bi mu juddoo, yaayam mi nga xam ne mooy Aminatu bintu Wahb am tawat, tawat yu jéggi dayoo ba mënu koo nàmpal, ak ya ca xew di xissa yu gudd yoo xam ne xaju fi, ci gàttal rek, mu yóbbu ko ci Xalimatu bintu Saadiya, moom moo ko nàmpal. Te booba kat dañ doon nàmpal ñu leen di fay, waaye ku laajte ñu ne kii ab jirim la, kenn du ko nangoo nàmpal, ñépp di ko daw naan jirim bii kay xalaatuma koo nàmpal ndax du am lu ma fayee. Nga xam ne yooyu dundam metti lool, amul dara ci àddina lu dul maamam moomu ak benn néeg bu doyadi boo xam ne dara wuru ko. Keroog bi jaayantee defal Yàlla, moo tax inna la nudii'u ajra man ahsana amala. Mbokk yi, jëf ju rafet te Yàlla rek tax, Yàlla du ko neenal mukk, faaw Yàlla fay la ko. Moo xam dana la ko teel a fay, moo xam teelul la koo fay. Moo tax looy jëf na Yàlla tax, bu la leen taxee rek perte nga ko, te ka tax du la sant mukk, wala bu la santee ëllëg mu ŋàññi la. Kon na Yàlla tax. Defal Yàlla moo ko ci dugaloon, waaye jubluwu ci woon dara. Jirim boo xam ne ñëpp a ngi koy daw, kenn fas yéenewu koo nàmpal, ba mujj tumuranke lool. Daje koo xam ne amul dara ci àddina, maamam ma yooyu la lool, mu ne moom dana defal Yàlla, dana ko nàmpal te Yàlla tax. Moo tax léeg-léeg bu ñu lay nettali ay kéemtaan nga bëgg ko weddi, da ngaa xamut Yàlla mën na nu ne, mane na nu ne, te it Yàlla day defee nu ne. Bis nàmpalee, bis booba ci la Yàlla tàmbulee soppi àddina, ci la ko Yàlla tàmbulee indil ay xéewal yu bàyyi ko fu ne. Fi ko Yàlla tàmbulee mooy ku ñëwati xool mu nàmpalal la sa doom. Ñii taxaw di wut kuñ nàmpal yépp ñu leen di fay, ndax loolu amoon na ay jamono nga xam ne ca kaw ga nga daan dem ngir bëgg xale bi gën a dëgër. Boo demee ca kaw ga buñ ko nàmpalee xale ba dañuy wax ne mën naa bañ a am tawat te bu màggee day dëgër. Nga xat te kum nàmpal nga fay ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la jaayante woon ne mën na ko nàmpal te Yàlla tax. Mujj bokk na ci ñi gën a riis ci jamono jooja. Ci lan? Lim defal Yàlla te Yàlla tax.
Yàlla fayee ko loole. Waaye mu teg ci 6 at rek, yaayam daal di koy wan gannaaw. Kon ñàkk na baay, ñàkk na yaay, gisul kenn. Maamam jooju ñuy wax Abdul Muttalib moo ko continuer yar ko 2 at mu gaañu. Nga xam ne 8 at la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yóbbu ko ci Abu Talib mi nga xam ne baayam baay la ci moom, bàyyi Sidina Ali, mu continuer yar ko moom itam diir bu gàtt mu gaañu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisul kenn. Lan moo tax Yàlla da koy programmer boppam? Dafa bëgg kenn bañ a jàpp ci combat bi, ndax nit lu mu la defal ëllëg boo tekkee mu nettali ko, bu la dimbalee ëllëg boo amee xéewal mu ne day mos naa koo dimbale nangam, boo mosee fanaan këram sax ëllëg Yàlla dimbale la mu ne moom day am nay jamono sax ndeysaan sama kër gi mos a fee fanaan, wala am nay jamono ndeysaan maa ko mayoon ab dépense. Comme nit noonu la ko Yàlla bindee, lu mu defal nit bis dana ñëw mu wax ko. Boo ko jàngalee mu ne ah moom ne ni nga koy gisee nii ak xam-xam lu muy bëri bëri maa ko jàngal, fii dala jànge. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag loolu la Yàlla bëggutoon mu am ci moom, moo tax mu jëlee fi mbooleem ña ko jege, ndax moom rek moo ko bëgg a defaral boppam. Moo tax ba mu yéemee ñëpp ci yaram ak ni ko Yàlla bindee ba ñëpp yéemu ci moom, li mu wax mooy addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, kenn defu ko ci man ku dul sama borom, sama borom rek moo ko def ci man ba noppi rafetal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nattu yi la jaar ak nattu yu bëree bëri yoo xam ne xajut ci kaw minbar. Lu tax yow jullit bi jàngate ci loo ci mën a jàngate, juddu fekkoo fi bàyyi mënta toroxal nit, ndax ki gën bàyyi gën lépp mi ngi fi tax mooy sunu borom. Ngay soog a juddu sa waajur wu jigéen gaañu, ñàkk nga ñaar yépp. Am na ci ñoo xam ne ay jirim lañ yu yàgg te tey jii ñoo gën a riis fañ dëkk. Kon lu mën a xew ci sa dund rek xamal ne am na ko fi nekk, te mooy ki ëpp yërmande ñépp, te moom rek mooy joxe. Comme li daloon yonent bi saa yonent bi nga xam ne ñéppam ñi ko waroon jóge nañ fi, te teewul ab yonent la boo xam ne Yàlla teral na ko ba li Yàlla bind lépp moom moo ko ci gënal. Kon yow jullit bi leçon boobu nga ci mën a jàngate. Yàlla na Yàlla yërëm te dimbali.